Asalaamualeykum mbokk yi, Xale yi Sénégal Foundation créé nañ ko depuis 2015 ca Canada. Dina kuréel gi nga xamante ni li ko tax a jóg du leen lu dul jàppale daara, gunge ko. Mbokk yi, kuréel gi di Xale yi Sénégal Foundation, objectif am bokk na si équiper daara yi, accompagner oustaz yi, wutal leen salaire, fexe ba xale yi nekk si condition yu mucc ayib. Lii daal mooy seen ëmm. Moo waral am na nu mbëbëtu tabax internat bu mag si Touba Sam. Projet bu nu mel ñu ngi ko fas yéene def si 500 mètres carrés, si coût bu 80 millions de francs CFA. Mu fas yéene doon R2 bi nga xamante ni lu tolloog 100 xale dina leen fi yàq, mu doon ay bayo wala ay njirim wala tamit ñu seen nekkin metti loolu, wala ñi nga xamante ni seen waajur seen loxo jotul seen ginnaaw. Kuréel gii di Xale yi Sénégal Foundation fii si biir Sénégal fas yéene am taxawaay ni ñu ko waxee woon si daara yi, ak it jële fi ndool, jàppale ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, fexe ba yembal ndox, doon ay jumtukaay yoo xamante ni pompe lay doon, waaye tamit équipé daara yi ba dongo yi mën a nekk si condition yu mucc ayib. Naka noonee si biir kuréel gi partenariat am na ak groupe bi nga xamante ni mooy groupe parrain ak marraine. Fii nag kenn ku si nekk da ngay nag parrainer benn dongo, jaare ko si ay cotisation yu ñuy amal ngir matal bile projet. Mbokk yi, buñ dellu siwaate si projet bu mag bii, jàpp leen di Xale yi Sénégal Foundation. Képp koo xamante ni bëgg na si ay leeral wala nga bëgg see def sa participation, mën ngaa woote si 77 811 59 94, di numéro Orange ak Wave, laajteel soxna Fatimata Gueye. Waaye tamit am nañu beneen numéro uniquement Wave, 77 387 40 60, wala sunu email di sénégalfoundation@gmail.com, sunu site web di www.xaleyisénégal.org. Ba tey mbokk yi, sunu compte bancaire si banque CBAO, 341 77 74 35 01-86. Jaarama Xale yi Sénégal Foundation, seeni taxawaay si daara Alquranul Karim ngëneel dong la ngir génération bii di ñëw.
Lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy teewli, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di ñaan Yàlla sunu Boroom defal ñu tawfiq ak sutura, di ñaan it Yàlla sunu Boroom defal réew mi jàmm, def sutura, waaye faj aajoy baadoola yi, waaye tekki jéng yi nga xam ne moom la leen ñi nga xam ne ñoo leen jiite tekk. Yal na Yàlla sunu Borom tekki leen jéng yooyu ba li nga xam ne moom mooy seen wàll ci àddina, mooy dund dund bu jag, dund dund woo xam ne dund gor la, ñu am ko. Mbokk yi, tey dañuy waxtaane li nga xam ne mooy mettit wi askan wi di dund ci mettitu ñàkk, waaye xiif gu leen di yoot ak ragal, tiit, wéredi, waaye amuñu kenn ku leen wallu. Mu mel ni ca wet ga dañoo jàkkaarloog ñoo xam ni yor nañ lu dul jeex ci seen loxo. Yàlla sunu Boroom sant leen ne leen lii ngeen yor na ngeen ko séddoog ñii nga xam ni ñàkk dal na leen, waaye ñoom ñu lànk téye lañ yor. Yamuñu ci téye lañ yor, waaye dañoo xëy di ñaawal ñii nga xam ne amuñu dara. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy dund fi mu ne ñun askan wi. Mu nekk dundin wu metti woo xam ne as gor dong moo ko mën a dund, muñkat dong moo ko mën a dund, waaye ku dëgërloo Yàlla boroomam te xam ne moom rekk mooy buur rekk moo ko mën a dund. Borom bi subhaanahu wa taala dafay wax ci suratu Ruum, di wax ne: awalam yaraw anna Allaha yabsutu rizqa liman yashaau wa yaqdir inna fi dalika la ayatin li qawmin yuminuun.
Fa aati dal qurba xaqahu walmiskina wabna sabil dalika xayrun lilladina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflixuun. Borom bi dafay tracé di leeralal nit ñi li xew. Li xew ci lan? Li ñuy tuddee wërsëg. Waxoon naa leen ne Yàlla sunu borom dafa jël alal def ko mu nekk loo xam ni mooy lijjanti mbiru àddina bi, moo koy doxal. Wala boog liy doxal àddina, bu fekkoon 100 la, mën nga ni 80 ya alal ci la ko sunu borom aj. Moo tax Yàlla sunu borom alal jëlu ko def ko mu nekk ko loo xam ni moomeelu jullit bi la. Déedéet, Yàlla sunu borom bu joxee alal jullit, da ko wax ne ko: lii ma la jox moomoo ko, maa ko moom, dama la ko dénk. Segam dama la ko dénk nag, maa lay wutal fi nga ma koy defal. Cheikh Mourtada, xanaa xamoo ne gis nga ab jullit sañ te jël 200 dërëm ne 200 dërëm yi maa ko moom, sama alal la, lew na ma domm, dinaa toog fii lakk ko ba mu jeex, mu nekk ab doom, ma tasaare ko. Loolu ab jullit amul sañ-sañ bi, ndax alal ji moomoo ko yow rekk. Yàlla sunu borom daf la koo dénk ne la téyel, jël ci liñ ci soxla, li ci des nga jox ci ñi nga xamee ni aajowoo nañ ko. Loolu la borom bi santaane. Te gis nga santaane gi force la, du choix. C'est très important, force la, du choix. Borom bi di tracé, di leeral alal jooju, ñii ëppale ci, maanaam ñii am lu bari ba ne gàññ, ñii yamamaay, ñii amuñu dara. Lu xew ak borom bi lan la namm ci loolu? Borom bi di wax ne xanaa gisu leen ni Yàlla seen boroom mooy ki nga xam ni mooy tànn ku ko soob, def ko mu bari wërsëg lool ba nit ñi di ko coow, waaye mooy tànn ka ca des it teg ko ak ñàkk. Ngir lan? Borom wërsëg wi régler ay problème am. Sunu borom teg ci ne gis nga lii kéemtaan lu rëy la loo xam ni ku gëm Yàlla di ko bàyyi xel, war naa doon lu lay waar, war naa doon lu lay fàttali, war naa doon loo xamante ni daf lay tiital waxtu wu ne. Xam nga lu tax mu war laa doon, mu warta nekk lu lay fàttali? Séddale borom bi, xam nga li tax mu war laa nekk loo xam ne daf lay fàttali? Mooy gis nga kenn mënta garanti am, kenn mënta garanti ñàkk. Nit xëy na doon milliardaire, gontu lu mu jëndee café te ko. Nit xëy na gën a ñàkk ci aw askanam, gontu gën a am ci aw askanam. Sunu borom mooy wëlbati mbir yi. Waaye fu sunu boroom jëlee alal dénk ko nit, benn jubluwaay dong la, moom mooy na fexe ba ñi ñàkk nañ leen régleel seen problème ba duñu am dara jafe-jafe, nañ leen sàmmal seen ndoxum xar kanam, nañ leen sàmmal seen ngor, nañ leen sàmmal seen dignité ba duñu def mukk loo xamee ni ñàkk day tax ñu jural leen ci gàcc. Loolu kon borom bi di nettali ne nii ma doxalee nii, wax dëgg jullit bu ne war na laa def kéemtaan, war na laa jàjj. Borom bi ne gees nag ki nga xamee ne moom la jox alal ji, tàmbale ko limal nan la koy séddalee. Borom bi ne ko fa aati dal qurba xaqahu, alal ji ma la jox na nga ci jox say bokk seen wàll. Alal ji, bokk yi nga xam ni ñoom nga am te mu leer na leen ñi ngi ci ay jafe-jafe, kenn ku ci ne na nga ko jox loo xam ni dana ci mën a sàmm ndoxum xar kanamam. Borom bi limal ko fa aati dal qurba xaqahu. Bu la Yàlla sa borom tànnee ci sa biiri bokk, mu leer na la ne ñett rekk doy na la sëkk pour nga dund. Yàlla sunu borom tànn la jox la 100. Mbokk yi, loolu benn message rekk la mën a firi, mooy na nga fexe ba say bokk yi kenn ku ci ne luy jafe-jafe na nga ko saytu te dindi ko.
Ndeysaan, dinaa faral di dégg Oustaz Alioune Sall di ko waxee noonu. Yal na ko Yàlla sa borom yokku wér. Comme borom bi ne fa aati dal qurba xaqahu wal miskin, ki nga xamee ni dafa ñàkk, amul dara, nañ ko lijjanti, nañu defar ay mbiram, nañu améliorer maanaam situation de vie am, nañ ko améliorer ba mu mën a dund ci biir askan wi, mën a yor boppam, yor liggéeyu boppam, yor njabootam, di doxi ay soxlaam, te du def lenn loo xamee ni day tax ñu di ko xeeb te ak ñàkk di ko waral. Loolu mbokk yi, képp ku Yàlla sunu borom jox alal, ci sa ndodd la ko gàll, ne la nga fexe ba régler loolu. Wabna sabil, ki nga xamee ni dafa am jafe-jafe ca dëkkam, dem ci beneen dëkk ngir wut liggéey, ngir wut lu mu teddee, ngir wut teraanga, tagga tembe tax mu tag foofa. Borom bi nee na nañ ko lijjanti. Yow mi nga xam ne yaa yor alal te yëg kooka, na nga dimbali, na nga ko lijjanti ay mbiram ba mu jag. Dalika xayrun lilladina yuriduna wajha Allah. Borom bi nee na képp koo xam ne yaa ngi wër ngërëmal Yàlla, boo fi rombee say bokk dimbali woo leen, boo fi rombee ku ñàkk dimbali woo ko, boo fi rombee ku taga temba dimbali woo ko, di ma wër, da ngay caaxaan waaye doo ma gis mukk. Allahu akbar. Sunu borom nee na yow mi ma dénk alal, bu fekkee da ngay wër sama ngërëm, romb fi say mbokk ñu am ay jafe-jafe dimbali woo leen, romb fi ku ñàkk am ay jafe-jafe dimbali woo ko, romb fi ku taga tembe am ay jafe-jafe dimbali woo ko, di wër feneen ne da ngay wër sama ngërëm, yàgg-yàgg doo ma gis, da ngay caaxaan rek waaye doo am sama ngërëm. Dalika xayrun lilladina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflixuun. Borom bi nee na ñi nga xam ni, gaa ñi nga xam ni dama leen a jox alal, ñuy toppatoo seen mbokk yi am jafe-jafe ñu leen dimbali, ñi ma jox alal ñuy toppatoo ñu ñàkk di leen dimbali pour seeni problème dañ, ñi ma jox alal ñuy toppatoo ñi taga tembe di leen dimbali, ñii ñooy ñi yeyoo sama ngërëm, ñii ñooy ñi texe. Yal na ci Yàlla sunu borom boole. Kon borom bi leeral na bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom la dénk alal, lan lañu war a def ci alal ji ak fan lañ ko war a def. Wax naa la sànq ne la ab jullit, penc moo dem, pencum jullit moo dem, ka nga xamee ni moo fa yor alal, Yàlla sunu boroom dafa am ay responsabilité yu rëy yum ko sas. Mooy na fexe ba kémtalay kàttanam li mu amee na ci dimbali ñi nga xamee ni ñoo am ay jafe-jafe te njëkke ci ay bokkam. Man léeg-léeg damay toog ba mujj yàgg di laaj, ndax da ngay gis koo xamee ni am na alal lool, Yàlla sunu borom dénk na ko alal, waaye léeg-léeg nga gis mbokkam moo xam ne, mbokk yi, dafa nekk ci situation boo xam ne yow boo ko gisee da ngay laaj kii ni mu amee alal ak mbokkam mii jege ko lool ni mu ñàkkee, nan la war a mën a nekkee? Te pourtant day woote ni moom jullit la de. Maanaam loolu nu mu war a mën a amee daf lay jaaxal. Bu dul woon ak dara, nite ak yërmande ak it maanaam ñeewant waroon naa tax aw askan bu la ci Yàlla sunu boroom tànnee nga doon boroom alal, war ngaa fexe ba képp ku am jafe-jafe ca biir askan wa nga yëg ko te def ci la nga man. Léeg-léeg da ngay gis nit feebar ci askan, feebar woo xam ne xaalis moo koy faj. Mu leer na la ca biir askan wa am na ci ñoo xam ne waxuma la nit kooku ñu faj ko, waaye mën nañoo maase mbooleem ku tawat ci biir askan woowa ñu faj ko ba mu wér ak alal ja nu mu mën di toll, waaye wallahi duñ yëngatu, duñu yëngatu mukk. Wa ma yugni anhu maaluhu ida taradda. Yow mi denc alal yi ci banque bi, rënk ko fi, di tabax ay sato mu jëm asamaan, waaye yow bis boo faatoo, alal ji nga rënk ak tabax yi ban njariñ la lay amal? Borom bi nee na yow mi rënk alal yi, yow mi nga xam ni yaay tabax jëm kaw te mbokk yi nga gis leen ñuy deew a xiif, Mbokk yi, nga gis leen ñu am aajo, yow nga dëkk di rënk alal yi di ko puukare woo. Boo faatoo, ban njariñ la la alal ji di amal? Wa ma yugni anhu maaluhu ida taradda. Ndax alal yi nga rënk ci banque bi waroon a dimbali say bokk, lànk bañ koo def. Alal yi nga rënk ci banque bi, ndax mën na laa tee faatu? Allahuma la. Alal yi nga rënk ci banque bi ak tabax yi ngay puukare woo di dem, wala bokk addiye yi ngay joxe te waroon a dimbali say bokk, bàyyi leen fi, moo ndax nga yaakaar ne dana tee sunu Borom xisaab la ëllëg yawmal qiyaam? Allahumma la. Yéen ñi Yàlla sunu Borom dénk wërsëg, na ngeen gestu ñi nga xamee ni Yàlla sunu Borom dénku leen wërsëg, parce que loolu la leen sunu Borom joxee alal ji. Sunu Borom joxu leen alal, maanaam defu leen lu tax Yàlla sunu Borom jox leen alal. Alal, képp ku ko am wax ne dama ko liggéey, sama liggéeyu yaay la, dama ko ñaq, xamal ni yaag Xaaroon ma daje woon ak Muusa yéen a yam, parce que moom la wax: innama utituhu ala ilmin indi. Alal sunu Borom moo la ko jox te daf la koo dénk ne dama bëgg nga dimbali ci sama jaam ñi. Ñi ma ko xañ, jëlal, sàkkal, tibbal ci li ma la jox nga jox leen. Kon ñi nekk ci biiru askan, yëg fa ku tawat, yëg fa ku bëgg a denc soxna mënu ko, yëg fa ku am jom ak fulla bëgg a liggéey waaye amut lu mu déparé dem, tibb leen ci alal ji jox ñiile. Looloo tax Yàlla sunu Borom jox leen ko. Waaye rënk ko ci banque bi ak tabax way jëm asamaan, ban njariñ la leen di amal? Man dafa mel ni sax fi mu toll ni léegi borom alal yi dañuy ñaawal ñi nga xam ne ñoo ñi ñàkk, ndax dama yaakaar ni réew mi fi mu toll ci ñàkk, réew mi fi mu toll ci ragal, ci xiif, nga dégg borom alal yi di waxtaanee milliard ci sunuy nopp ñuy dégg te duñ ci mos, duñ ko gis. Milliard ak ni mu toll, ni mu rëyee, ñu di ko waxtaan ci sunu kanam, ñu di ko dégg, ñu naan dañ koy jël di ko joxe liquide nii, te mu leer na leen ne am na ci seeni mbokk ñoo xam ne aajo woon nañ ko waaye duñ leen ko jox, ñu di ko waxtaanee. Mu leer na leen ne am na ci seeni liggéeykat ñoo xam ne ñoo gën a aajowoo fuuf la ñuy puukare woo ci milliards yooyu di ko waxtaane, waaye duñ ko joxe. Mbokk yi, lii ndax Yàlla la? Allahumma la, allahumma la. Sori na Yàlla lool, ak ko sori. Réew mi nag dañoo toll foo xam ni faw ñu jàkkaarloo ci biiri bët, waxante dëgg. Ndax xoolal tey, dama lay jox misaal Farba Ngom mii nga xam ni maire, benn simple maire ak député, ñu ne sàcc nañ ko ci biir këram liquide 890 millions ci fi Sénégal toll. Mbokk yi, lii te démb nga ko dégg, xawma barki démb, ba tey déggoo procureur wax, justice wax, wala kenn ku ci wax, te nii lay mujjee jaare tàbbi géej. Ndax jiitu woon na ko fi moom, xawma moroomam, ñu ne sàccoon nañ ko 200 millions ci biir këram. Am na yeneeni homme d'état yoo xam ne ca beneen gouvernement ba lañ bokkoon, ñu ne ñoom it sàccoon nañ leen lu toll noonu ci seeni biiri kër. Man léeg-léeg damay toog ba mu yàgg ma laajte ma ñii fan la yërmande féete ci seeni xol. Maanaam est-ce que Yàlla sunu Borom bi mu leen di bind xol la leen jox bu yëngatu wala aw xeer la leen monteel? Yenn saa yi dama koy laaj, ndax da ngay xool askan wi fi mu toll ci toroxtaange, fi mu toll ci xiif ak mar. Mar laa wax de, mar. Ñun waa Touba xam nañ ci dara ci ñàkkum ndox, waa Dakar xam nañ ci dara. Askan wi fi mu toll ci xiif ak mar, nga mën a jël alal ju toll noonu rënku ko ci barab te mu leer na li ni liggéeyoo ko. Farba Ngom fan la war a jëlee 890 millions? Bu fekkee xibaar bi wër na nag la ñuy wax, te bërki démb ba léegi ñu ngi koy wax, weddiwu ko, te jiitu woon na ko xibaar yu ni mel. Waaye hada amrun aadi, ndax bu fekkee réew moo xamante ni président ba dañ ko dénk réew ma, Mu wàcc ci suuf, di wàcc ci suuf bay lijjanti ay morgo ak barab yu ñuy sangee néew ne da koy defar. Réew moomu moom, loo fa mën di dégg bu mu la bett. Réew moo xam ne président ba daa waroon a lijjanti, réew moo xam ne ñi ngi dund ci ñàkk, ndaw ña amuñu liggéey, hôpital yaa ngay geraw, njàng ma baaxut, président ba waroon a régler loolu, bàyyi ko fa, ñëw ne day dem ci jàkka di fa tabax ay morgo. Réew moomu loo fa dégg bum la jaaxal. Maa la ko wax, loo fa dégg tey rek, jàppal ni suba da nga fa dégg lu ko gën a garaaw. Kon ci tënk, ci gàttal, yéen ñi nga xam ne yéen a yor alal, Yàlla sunu Borom jox leen ko, yëg leen ne lenn rekk moo tax sunu Borom jox leen alal ji, mooy ngeen gestu ñi amul dara ak ñi ko aajowoo, ngeen jox leen ci seen wàll, te ngeen jiital ci seeni mbokk. Te mu leer na la ni yow nga yor, bu fekkee nga xam ne dangaa jàpp ne sunu Boroom daf la ko jox noonu rek, num la neex nga def ko ci, ak di ñaawal ñi ñàkk ñi, di leen ñaawal, di leen xoy ay milliards, di leen wan ay, waxuma wan, waaye di leen ko dégtal ci seeni nopp, ñuy dégg, muy dem va et vient ci biir dëkk bi, te ñoom duñ ko dégg, duñ ko gis. Bis a ngi ci bis yi, bis a ngi ci bis yi. Yal na Yàlla sunu Borom defal ñu tawfiq, defal ñu ndimbal, defal ñu sutura. Malheureusement danañ ñëw ci yeneen jamono waxtaan liggéeykat ak ka nga xam ne moo ko jiite, yan àq la ñu xaw a séq noonu, incha Allah. Subhanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Lakum shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, Xale yi Sénégal Foundation créé nañ ko depuis 2015 ca Canada. Dina kuréel gi nga xamante ni li ko tax a jóg du leen lu dul jàppale daara, gunge ko. Mbokk yi, kuréel gi di Xale yi Sénégal Foundation, objectif am bokk na si équiper daara yi, accompagner oustaz yi, wutal leen salaire, fexe ba xale yi nekk si condition yu mucc ayib. Lii daal mooy seen ëmm. Moo waral am na nu mbëbëtu tabax internat bu mag si Touba Sam. Projet bu nu mel ñu ngi ko fas yéene def si 500 mètres carrés, si coût bu 80 millions de francs CFA. Mu fas yéene doon R2 bi nga xamante ni lu tolloog 100 xale dina leen fi yaax, mu doon ay bayo wala ay njirim, wala tamit ñu seen nekkin metti loolu, wala ñi nga xamante ni seen waajur seen loxo jotul seen ginnaaw. Kuréel gii di Xale yi Sénégal Foundation fii si biir Sénégal fas yéene am taxawaay ni ñu ko waxee woon si daara yi, ak it jële fi ndool, jàppale ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, fexe ba yembal ndox, doon ay jumtukaay yoo xamante ni pompe lay doon, waaye tamit équipé daara yi ba dongo yi mën a nekk si condition yu mucc ayib. Naka noonee si biir kuréel gi, partenariat am na ak groupe bi nga xamante ni mooy groupe parrain ak marraine. Fii nag kenn ku si nekk da ngay nag parrainer benn dongo, jaare ko si ay cotisation yu ñuy amal ngir matal bile projet. Mbokk yi, buñ dellu siwaate si projet bu mag bii, jàpp leen di Xale yi Sénégal Foundation. Képp koo xamante ni bëgg na si ay leeral wala nga bëgg see def sa participation, mën ngaa woote si 77 811 59 94, di numéro Orange ak Wave, laajteel soxna Fatimata Gueye. Waaye tamit am nañu beneen numéro uniquement Wave, 77 387 40 60, wala sunu email di sénégalfoundation@gmail.com, sunu site web di www.xaleyisénégal.org. Ba tey mbokk yi, sunu compte bancaire si banque CBAO, 341 77 74 35 01-86. Jaarama Xale yi Sénégal Foundation, seeni taxawaay si daara Alquranul Karim ngëneel dong la ngir génération bii di ñëw.